Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa salli allahuma wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyika Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk jullit yi, nu ngi wax ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen baalu àq ci fan yu tedd yi ñuy génn, muy fani Tabaski ak fani aj. Baal nañ leen, yal na Yàlla boole ñu jéggal, Yàlla nangul nu sunuy jaam, jéggal nu rëcc-rëcc yi, nu fekke ay at yu baree bari, te Yàlla yombalal nu lépp loo xam ne jaamu Yàlla la, waaye jafeel nu lépp loo xam ne ab mooy Yàlla la. Mbokk jullit yi, sunu jotaay bi ñuy dëppe Al Bayaan delsi na ci xew-xew bu bees. Xew-xew bi nag moom mooy élection législative yi ñu bëggoon cee def ab tënk ci waxtaan. Élection nag fii ci réew mi, waaye ci place yu bari ci àdduna, te Afrique gan cee fës. Bari aana nag ay fani fitna lay doon, fani violence, violence verbale, violence physique. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu andi ndox mu sedd, tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, waaye génne ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ki Yàlla dogal ci moom mu gañe, ñu félicité ko, ñaanal ko Yàlla yombalal ko liggéey bi. Waaye ki ñu gañe tam, ñu encouragé ko, muñloo ko, jaajëfal ko ci effort yi mu def ngir rendre service am réewam. Mbokk yi, Al Bayaan bi dañ ko bëgg a xaaj ci ñetti pàcc. Bi ci jëkk moom mooy wax kan mooy député, ndax ay élection législative lañu ne, mooy élection yi fal député. Lan mooy rôlam, yan privilège la am, ak lan mooy responsabilité. Ñaareelu xaaj bi day dellu ci citoyen bi nga xam ne moom mooy électeur bi. Ñetteelu xaaj bi moom day dellu ci attekat bi atte ñiy jongante. Suñ delsee ci mbokk yi, kan mooy député? Député, dama jàpp ne moom mooy personnalité bi gën a am solo cim réew. Li ko waral mooy ndaw loo xam ne dafa wuutu réew mi yépp ci penc mi nga xam ne moom mooy doxal réew mi. Lépp loo xam ne day doxal am réew, lu am njariñ lu ne, foofa lañ koy xalaate, foofa lañ koy waxtaane. Su dee lu ñu war a voté, ñu voté ko. Su dee lu ñu war a rejeté, ñu rejeté ko. Foofa tam lañuy andi loi yi nga xam ne ñoo tënk société bi yëpp, ñu war cee jaar, ñu voté ko fa.
Wala ñoom ñu rejeté ko. Président su soxlaa dara ci gouvernement am, faw mu yëglu dem assemblée, ñooña càmbar li mu soxla, xool ndax dëppoo nag njariñu réew mi ak njariñu askan wi, mu dëppoog moom ñu daal di ko valider, su dëppoowul ak moom ñu rejeté ko. Kon kooku ku am solo la. Moom it mooy koo xam ne saa su ne day contrôler état ci gestion réew mi ak ni mu koy doxale. Moment bu ne am na sañ-sañu bind état laaj ko: lii la askan wi dénk, man kat may police ab askan wi, man la jox contrôle bi, nangam ak nangam, lii jaaxal na ma, bëgg naa ci ay tontu. Te foofu obligation la ci état mu indi ay tontu ak ay leeral. Ñaari état yi tam suñu bëggee sëq dara loo xam ne dafa aju ci alalu réew mi, ñu war a signer ay contrat yi ni demee, bariyaana dañ ciy laaj assemblée bi ay xalaatam, mu valider wala mu gàntal. Li nga xam ne moom mooy budget buy doxal réew mi ci alal, ci finance, fa xaalis wara dem, loola ñoom ñoo koy saytu, càmbar ko. Ministre bu ne tam danga fa jaar, ñu def waxtaan ak yow. Ci tënk daal, kii mooy député ak njariñam. Kon mbokk yi, kii warul doon n'importe qui, war naa doon nit ku ñor, war naa doon nit ku am xel, waaye war naa doon nit ku am xam-xam ci am réew ni muy doxe, waaye war naa doon tam nit ku ragal Yàlla, mbe lépp lu muy voté wala proposition de loi bu muy def, mu xam ne da koy def ngir askanam. Loolu moom mooy taxawaayam. Waaye mu yëg ne am na ay privilèges yu bari yi mu am yoo xam ne askan wi moo ko ko jox ngir wuutu bu mu leen wuutu ci seen moomeel, muy seen kaddu, muy li gën a am solo ci nit, muy kàddoom, décision. Jamono yi ngay jël kaddu ci assemblée, dañ ko jëlal nation bi yëpp. Jamono yi ngay jëlal ay décision ci biir assemblée bi, ci voté dara, validé ko wala dàq dara ne lii kenn du ko voté, jàppal ne ab nation lëmm ngay defal loola. Ñàkk xam nag mi ngi yem ci jàpp ne ci liste tel la bokk, kon ñoom laa fi nekkal, wala diw mooma boole ci liste bi, kon moom laa fi nekkal. Loolu moom ñàkk xam-xam dëgg la, waaye ñàkk responsable dëgg la. Mbokk yi, député am na ay privilèges yu bari yi koy permettre mu liggéey liggéeyam. Bokk na ci privilège yooyu mooy dana am salaire bu am maana, danañ ko jox tam waruwaay woo xam ne saa yu jógee ci li concerne liggéeyam, waruwaay boobu lay jëfandiku. Danañ ko jox passeport diplomatique, xam ne passeport boobu du ajowoo di ñaan visa pour dem fen. Soo ko xesee am foo jëm, na ngay dagg rek sa billet dem. Dana am li ñuy wax immunité parlementaire, muy mbalaanu kiiraay bay permettre Nit ki bañatee doon ab ordinaire comme ñun ñi, waaye day amee beneen dimension boo xam ne tey jii su ko yoon soxla woon jëli ko, mbalaanu kiiraay boobu moo koy yiir ba mu am ay formalité yu ñu war a def ba noppi. Bokkul ak keneen koo xam ne du ab député ñu war koo jëli, yoon war koo déglu. Lool permettre na ko tam ci biir dëkk bi, léeg-léeg suñ nekkee ci couvre-feu, wax ne kenn amul droit génn, moom député mi am na droit génn, circuler, dox ay soxlam comme ni ko yeneen koor yi amee, nekk ci santé ak nekk ci sécurité nañu amee droit boobu. Moom mi nga xam ne moom mooy député, noonu la amee droit boobu. Kon mbokk yi, dañuy delsi rek xam ci député, wax ne moom mi réew mi desalu ko dara, la mu ko war a defal lépp pour liggéeyam yemb, defal na ko ko, wóolu na ko, jox ko kàddoom, jox ko doolem, jox ko lépp ngir mu wuutu fa waa réew mépp. Moom it li ko war moom mooy mu doon ko responsable, mu doon ko ragal Yàlla, liggéeyam mu fonk ko, mu jaral ko, xam ne responsabilité bi ëllëg Yàlla subhaanahu wa taala dana ko taxawal laaj ko. Su fekkee ne population bi amuñu possibilité ñoom ñëpp taxaw loola laaj la nga rendre compte tam, xamal ne ëllëg yawmal qiyaam soo génnee àdduna Yàlla dana la taxawloo laaj la. Kon yow mi député, bul war saw askan, bul war sam réew, bul war tam ñi nga xam ne ñoo la doy la woon ba def la cib liste nga war a dem assemblée. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yombal liggéey bi, yal na ko Yàlla yombal, Yàlla boole ñu tawfiq,